Lu muy fajoo, kenn mënu ko créer. Base bi ak ferñeent yi def, mën nañ ko def ci ay produits toxiques, def ci ay produits chimiques pour yokk dose bi. Mais à l'état naturel, garab bu ne Yàlla def na ci lépp. Moo tax sunu maam Ibrahim da daan faj, docteur la woon ci garab yi. Am na ku ko mas a laaj ne ko: "Ndax yaay faj ci garab yi wala yow Yàlla mooy?" Mu ne Yàlla ne: "Ah, Yàlla de mooy wéral, mais Yàlla ci garab yi def na ci luy faj." Kon c'est important, c'est important, dafa am solo ci nga mën a xam garab. Kon xas mi, wax naa la, baax na ci loolu, mais reen bi aussi baax na ci jigéen ci wàllu lu ñuy wax ovaire am, daf koy stimuler. Waaw, lu tubaab naan ovocyte, ovule yi. Xam nga jigéen bu juddoo dafay judduwaale lu tubaab naan, mën naa ko, dama koy wax ci olof, bëgguma utiliser benn terme scientifique, donte xam nañ ko, muy réserve ovarienne. Mais dafa mel ni benn leget bu ñu def ay nen yoo xam ne war nañ ko boofi ji, mu nekk ci ndaw si. Buy juddu rek da koy judduwaale nag. Loolu amul kenn ku koy pikir nit wala ku koy yàq wala ku ko déedéet, da koy def. Mais yooyu nag, pour mu génn, am na ñoo xam mën nga am te du génn na mu war a génne. Nga xam ne nit ki du am ovule, du ovulé wu, wala sax mu ñàkk ovule. Garab yi nag dafay tax nit ki loolu mën a génn, ovocyte yooyu, ovule yi mën a dem ca trompe ba, def fa dafa xaar wallax njaani ku góor ki ma la waxoon. Moom itam reen yi dafay yokk wallax njaan, mais reen yi lu mu gën a mën dina sawarloo góor, waaye lépp te dañaa bee ku mën, waaye itam mooy caxat bi, waaye itam dana dimbali maanaam ku góor ki ba ay wallax njaanam gën a am lu tubaab naan vitalité, dund ak cawarte, mobilité. Waaye nag du defar forme bi, waaye dëgg-dëgg cawarte ak yokk ko moom baax na si. Dégg nga, garab la boo xam ne Acacia albida garab bu yéeme yéeme la ci wàllu woowu. Te moom diggante xasam ak reenam, xas mi baax na. Am na nag ñu ma gis ca Gana ñu koy utiliser ci côté yaram yi xasan, ay ndoxu siti ak nangam. Tante guñu expérience, ndax loolu sump ak yeneen xeet yi ñoo ci mën fii Sénégal ci li ma xam. Moo tax man garab buñ ne la lii day faj nangam, du wayam ci loolu. Science dama koy gëstu xam ko. Comme def naa ci ay dëkk, waxtaan seek ñi nekk Mali, ñi nekk Ghana, ñu xool lii lan lañ ci am ak lan lay joxe ak résultat bi muy am. Mais li wér te wóor mooy Acacia albida garab bu baax la ci wàllu ngóoro, mais surtout ci qualité sperme. Gis naa nag Sénégal ñëpp ne Acacia albida dafa baax ci ngóoro, baax na, waaye nañ fàttali nit ñi ne leen li muy defar ci wallax njaan moo ëpp fuuf que li muy defar ci wàllu ngóora, donte am na ko, donte am na ko. Moo ngi mel ni gerte. Gerte moom Moom reen bi baax na, xas bi, xob yi, li mu gën a baax ci ay xasan, ci ay bët, surtout cataracte, moom baax na ci torop torop torop.
Reen bi wala xas bi?
Waaye moom itam surtout reen bi baax na nga boole ak ay xeetu mbir yoo xam ne ci wàllu garab, lépp ci garab lu naturel, jarul affaire bi du luxus du dara, lépp a ngi ci biir xob bi, mu ngi ci reen bi, donte xob bi ak reen bi ak xas bi ak doom yi wuute na la ñuy faj, dinañ ci dugg après. Waaye nga xam ne rek moom Acacia albida baax na lool ci jigéen ak ci góor, ci seeni wallax ngaan ak ci ovule nenu jigéen ñi. Dina ko stimuler, maanaam dana ko xàmb ovaire yi ba mu mën a jóg dem ci li nga xamante ni mooy trompe.